Jërëjëf ami internetu Bprod, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Comme ni ñu koy di waxee saa su ne rek, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy aji dawli yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jug, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil njaboot bi. Tey nag gis ngeen li nga xamante ne moom la Albourakh Events defati fee ca arène nationale. Defe naa ni c'est la première fois sax man ma gis làmb ju feesee noonu. Ay xale la boole, waaye làmb ju si nekk grand combat la. Tey làmb bu nekk wane na boppam, danañ ko waxtaanee. Duudu ak Buur Géwël, defe naa ni réaction buur la ñëpp di xaar, ndax am na la mu ñu waxoon avant làmb bi di daw ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès. Insisté na si Sa Thiès, mooy tuul ma erreur boobu ngay def sa diggante ak ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène. Boobu balaa boobu dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare. Buur, maa ngi lay ziyaara.
Jërëjëf Doudou, ñoo ngi lay nuyu yow tamit, vraiment di féliciter toute l'équipe de Bprod Média ci couverture bu am solo, bu extraordinaire bi ngeen xam ne def ngeen ko ci làmb yi ñu génn, surtout ci grand combat bi. Di ci njëkkee rek le DG Wagan Diouf, ah Doudou Zé ak beneen boobu nu mu tudd sax. Franc. Vraiment di liggéey bu extraordinaire, te amuñu nag moyens yi gars yi am, wax dëgg Yàlla, mais quand même ñu ngi sant Yàlla. Xanaa rek di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suñu wayjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla nag fa yërmande suñu borom fekk moom ak kum fa fekk ak ko fa fekk. Di ñaanal suñu wayjuru góor, Yàlla bàyyi ko fi ak suñu tànt. Di feddali suñu njëbbal ak suñu yaakaar suñu buntu Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlaana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina. Di ko ñaanal suñu borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Suñu Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina ci yéen bu diis bi nga xam ni ku du borom attanu ko, ñu ngi ñaan Yàlla na ko borom taawule. Di ndokkeel borom jotaay bu taar bi, doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Amadul Muxtaar, Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko fi. Waaye du di ndokkeel rek góor ga ni woon illaahi kalimatillahi luliya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir, ba naal yu rëy yi mu naalal Cheikhul Khadim lépp yeggee ci kanam te mu ànd ci ak murit yi. Waaye di ndokkeel mbokkam ma si doomi Cheikhul Xawmi, Seydi Boubacar Si, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla sàmm ko. Waaye di ñaanal doomi Seyna Mandione Dudu Maxtaar Laay, moom mi toog te jotaayu Seyna Imam Allah. Di ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mahi, di ko jaale ba tey rakkam ja Cheikh Mouhamadul Aqibu, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ndokkeel waa Cenaba, di ziar waa Njaasaan, waa Jaamal, di ñaanal njabootu Cheikh Umar Fuutiyu, Yàlla bàyyi leen Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye di ziar waa jàngu bi, du ziar ñëpp, yow tamit du vraiment di la ziar. Waaye di féliciter waa Alburax, surtout mon ami, mon frère Baye Ndiaye. Xam nga Baye dañu yàgg ànd ci événement sargal jigéen, bàyyi ko fi njëkk initié, ñu ne woon lu sotti. Boobu la presse en ligne mel woon nii, boobu y avait que Dakaractu, Sénégo, Seneweb ak Leeral. Mais Baye xamoon na ci yenn nit lay compter sur chaque événement. Événement bu budget bi rëy yow ci say bët, Baye xam na yenn jalon la war a teg pour mën a régler événement am. Tey événement bu toll nii, d'une grandeur nature bu toll nii, vraiment su dee mës na fi amit benn yoon la. Vraiment il a marqué le pas. D'abord castingu combat yi moo extraordinaire. Ñi mu boole tey, bu leen tëggoon ñoom ñëpp ci ay journée, esat mel ni mu mel. Jëlal Mor Kankang, Tafa Mbër, jëlal Petit Lo, Mbaytin, Baari Baari, Kiriku, Liss Ndiago, Pokola, ba ci grand combat bi, wax ma la signature de contrat bi. Donc bàyyi dañ koy ñaan mu yeggali la ma ko ñaan lool rek ci combat bi. Man suma xarit la, sans intérêt ni rien, suma nit la, parce que ñu ngi bëgg a yàgg nag man ak moom. Dëgg Yàlla, ñuy famille boo xam ne dañ ma jox cër, cër biñ ma joxit ma delloo leen ko. Li commencé ci Masata di suma xarit, sànq laa koy tooñ, ñaan ko Baye ak Aziz duñ samay xarit, di waaye suma xarit grand Masata Ndiaye, grand bu baax, nit ku yiw, nit ku tedd, nit ku sell, nit ku rafet jikko. Abdou Aziz Ndiaye ñëw na ko danduma, moom tamit di kenn ci man. Kon bàyyi ñu koy wax félicitation ak Alburax, l'équipe digitale de Alburax. Liggéey nañ ci liggéey bu extraordinaire, waaye mention spéciale À Alaaji Fadam tout. Doudou Fadam dafa jaay cette affiche là d'une façon extraordinaire. Ñun ñëpp ñu ngi ci woon, certes, mais Fadam s'est donné corps et âme pour la réussite de cette journée. Te loolu, à travers ma voix, foog ñu féliciter ko vraiment ci loolu. Lutte TV aussi ñëw, Buzz ak son équipe comme d'habitude, HBK, ah waa Pencum Làmb, ñoom Bour Gueweul, Babacar H, ñu def ci ay liggéey yu extraordinaire. La presse en ligne def ci liggéey bu catastrophique, bu xam bu jéggi dayoo, ba suñu grand yi nekk ci télé yi, Lamine Samba, Malick Thiandoum, le doyen Rayba, ah Alaaji Ngagne Diagne, Mamadou Diouf, Max Mbargane, xam nga Bour Gueweul bu njool, gars yi liggéey ci liggéey bu extraordinaire, bàyyi compter ci ñoom ba moo tax tey mu am réussite bi du tey mu am vraiment.
Ndeysaan, moo am réussite boobu noonu nga xamante ni vraiment, comme niñ ko waxee rek, dafa am solo. Alburax seen liggéey yàlla nag jëm kanam, ndax tey stade ni mu mel mi ngi door a am arène nationale. Ama Baldé bëri na fa ak Modou Lo, Balla Gaye bëri na fa, waaye taxul ni mu mel tey. Alburax ñi mu jaxase ñoo di mel. Waaye buur, damay ñëw ci li nga xamante ni moo di combat yi. Duñu yàgg, dañuy def rediffusion rek, débriefing bu gaaw ci diggante ki nga xamante ni moo di Mor Kankang lay tàmbalee ak Tafa.
Combat bu neex la, bu extraordinaire. Xam nga Doudou, Mor Kankang dafa jóge ci benn défaite bu amère di ci diggante mag Youssou Ndour, ñëw donné à fond, bëgg a wane ak njàmbaar. Youssou Ndour nax ko, daan ko. Te Mor Kankang dafay xale boo xam ni qualité yi mu dajale ci làmb moo bari. Mor Kankang bokk na ci mbër yi ëpp public ci làmb ci, ndax bool bool dañ ko gëm, dañ ko bëgg. Mor Kankang bokk na ci mbër yi gën a saf xorom ci làmb ci. Man maa ngi ko njëkk gën a ràññee keroog bañ muy def signature contrat mook Vieux Dacia. Mu nekk xale bu extraordinaire. Nee naa Mor Kankang, image me rappelle les débuts de Gouye Gui. Chaque jour ma ko même fougue bi, même dégagement bi, dañ ko nduru ci côté yëpp. Dafa mbër jóge ci ndam digganteem ak Liss Ndiago, dóor ko mu daanu. Mais Tapha Mbeur, gis nañu keroog open press am, mu jooy ne mbëru Parcelles yi dañ ko abandonné, dañ ko nang maanaam. Mais man gisuma woon loolu, parce que boobu pour man dëj bi moo taxoon. Man suma xalaat, ba dafa tombé ak jouru enterrement Père Gaston, man loolu laa gis. Mais quand même, néanmoins, te Tapha Mbeur indi na fulla, Duudu, ndax fa ko Mor Kankang yegg sori na une fois, mais la force de Mor Kankang vraiment était irrésistible. Tapha Mbeur yegg na ak Mor Kankang foo xam ni vraiment làmbam yàqu na. Te man je l'ai dit, mooy dem nañ ba yegg foo xam ne nee naa Tapha Mbeur pare na ci làmb ji. Donc félicitations à Mor Kankang. Kenn mënu ko bañ ci làmb, ndax xale yi kenn mënu ko ci. Mor Kankang, c'est un produit rare, Doudou, de la lutte sénégalaise, un produit très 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 rare. Mor Kankang, li ci moom, ci moom rek la nekk. Na liggéey waat masse bi, su mënee génn na génn sax, dem defaru ji ba jekk. Mais Mor Kankang, fi gaa yi toll nii, Doudou, fa la jëm. Te bu ko Yàlla dimbalee dina fa yegsi.
Fi gaa yi jëm fa la jëm, te bu ko Yàlla dimbalee dina fa yegg si. Damay ñëw ci beneen combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Liss ak Pokola. Buur, am na loo marqué woon ca empreinte foo ko tegoon di insister ci ki nga xamante ni moo di Pokola. Pokola day joxe kanam bi sans garde, mais bés yaa ngi koy wax tey sànq, encore une fois insister nga si ne bés dina ñëw, dina am ku ko si dóor ba mu log làmmiñ bi, dina am ku ko sonal. Diggante Pokola ak Liss.
Xam nga Doudou, dañuy wax d'abord félicitation à ñaari boy yooyu, parce que li ñu wane tey ci bés, ci combat spécial, gëj na am arène nationale. Wane nañu jom, wane ngar mi, wane fulla wala fayda. Pokola ñëw na Pikine gépp tungoom ko. Xale bu saf xorom la, Doudou, xale bu am charisme làmb la. Liss Ndiago, keroog ba ma ko gisee ci signature ba contrat ba laa ne Liss dafa ñëw pour bañ. Defe naa suñu vidéo démb wala bërki démb wax naa ko, Nee naa ko Pokola, Liss dafa ñëw pour bañ te dafay bañ. Xëy na buñ koy analyser techniquement, mooy que benn combat la bu am ñaari chute. Bu njëkk bi, Pokola dafa dóor Liss mu daanu. Beneen bi, Liss jël tànk Pokola dëj ko. Mais loolu, comme arbitre la ak seen règlement, wax dëgg Yàlla mënuma ko commenter. Mais dama njëkkee d'abord ci Pokola. Pokola dafa donn ak mbër Duudu. Donc suñ ko bëggee dimbali, nañ ko wax la vérité en face. Duudu, Pokola dafa doon mbër ñaari yoon. Pokola, baayam Asmaay mbër la woon. Pokola, waajuram wu jigéen Kumba Balde, doomi champion bu mag ba la woon, Falaye Balde, borom ginteeg cere ndawal, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
J'ai insisté, lamb du affaire guerrier. Du nee naa la ba tàyyi, waa Kër Falaye bu ñu amee benn toor ci làmb, mooy am fit ba mu ëpp. Te làmb nag du affaire de fit, du affaire guerrier, làmb ay pexe la. Mooy ñaari mbër bu ñu dajee, ku ci ne da ngay bëgg a nax sa morom pour daan ko. Donc du affaire guerrier. Te kii di Jacob Baldé, kii di Pokola, dañuy bëri ci ak guerrier. Te bu ñu bëggee sori ci làmb, il faut que ñu jël esprit bale teg ko fële. Doudou, Pokola est un vrai produit de la lutte. Imagineel, Pokola mooy génération bi dekkalaat yeneen génération future Pikine.
Yuy ñëw, ok.
Li koy topp du ñu topp sax mbër mu mag, mais am kanam gaa ngi ni dóoral, loolu laa mënul supporter. Su fekkee ni que bëgg nañ ko def un très grand champion, nañ ko jàngali xeex bu jaar yoon. Pokola guerrier la bu dugg ci làmb, waaye mbër gi ñëwagul, te mbër gi moo war a ñëw, parce que il a ça dans le sang. Mooy mbër gi moo war a jiitu à la place de jikko ji. Jikko ji, c'est autre chose.
Ok.
Ndax Wolof Njaay dafa ni lu waay donn mu dëgër. Dafa bëre ak gàkku de gàkku am fu mu ko yegg. Keroog ma diggee sama jigéen ku ma bale, dafa ni Pokola du ragal, boo ko doon dóor fii ba suba du daw. Déedéet, Pokola suba dafa war a signer combat wa 140 millions, dafa war a signer combat 120 millions, parce que il le mérite. Li daje ci mbëru 140 millions yi dafa daje ci Pokola, mooy bari jom, ñime, nekk xale, saf mbër, bari mbooloo, macha Allah, Yàlla daf ko ko jagleel. Pokola est un nouveau phénomène de la lutte sénégalaise. Donc mënuma accepter tey boo leen doon peese moom ak Liss, Pokola moo ëpp masse ci combat bi, te jël na ci ay coups yoo xamante ne que bu xeex bu juboon, Pokola tàqalikoo na ak Liss Ndiago bu yàgg. Mais coups yu Pokola doon jël laa mënul accepter. Liss di xaaj gardam, bu miimee droite bi dóor ko gauche.
Pare yu direct yu leer.
Ay direct yu leer, loolu laa mënul comprendre, parce que nii muy ubbee gardam bii di joxe kanam gii, bu mu ko jàppee yëfu guerrier, erreur la. Xam nga li tax? Suba dana dajeeg beneen adversaire, te Pokola li ci kanamam ci làmb mooy gën a metti.
Ndax gars yi dañuy xam faiblesse.
Bu dee am dóoral, dinañ ko mës a dóor ci géew, coup ba nekk benn coup bu fatal. Donc dama koy déconseiller suba, jarbaat la, sañ naa ko conseiller, te dama gis ni que am na wàll ci làmb, na corriger sa façon de se bagarrer. Ni muy xeexee ci làmb neexuma benn yoon, bugguma ko, parce que failles yi dafa bari. Donc indi na résistance, Parce que moo tax coup yu ci bari yi mu jël yóbbu ko à terre.
Yóbbu ko à terre moo tax def na recul. Am na benn instant Liss xoj na ko, mu teg deux pas génn saako.
Résistance a tax daanuwul. Mais jël na ay coups yu ko yóbbu kaw. Donc bu mu ni man guerrier laa, bu mu ñëw teg fit, bu mu teg bandi. Làmb du foowu gone, foofu yu génne 100 million du foowu gone. Te il est sur la bonne voie, Pokola Baldé. Donc il doit, Jules Baldé rek bu la wëree, macha Allah, am nga staff bu baax. Les Pape Sarr, gars yooyu ñu ngi koy wër, les Pikine Dakar. Te staff bay wër Ama Baldé, les Abdou Bakhoum ñoo koy wër. Mais su amee lu muy rectifier, mooy façon bi muy xeexee moo baaxul.
Ñu ñëw si Liss.
C'est la énième fois ma di ko seetaan. Pokola, ngir Yàlla ak yonent bi, demal centre sauvegarde bu Pikine wala nga wuti un maître boxeur mu jàngal la les techniques de boxe. Pokola bu rectifier boppam duudu tuuti ci côté boobu, mooy buy dóor di dóor ay coups yu baax, pas ay coups siggil, pas ay dóor xeexu mbedd, déedéet, mais di dóor di def ay déplacement, am garde bu sûr. Barke Cheikh Al Khadim, day dégg dàll ci lam. Liss Ndiago, démb dama ni Pokola, Liss ñime na la. Te man je ne comprends pas ba jusqu'à présent Liss fan la teg ba ñime la. Ne ko Pokola moytul, Liss Ndiago am na argument yu la sax mën a daan. Te effectivement argument yooyu tey Liss Ndiago teg na ko. Mooy tey Doudou, Liss Ndiago a surpris tout le monde. Du surprendre rek ñu yàgg dem làmb. Liss fekke naa à ses débuts ba jusqu'à présent. Su amee benn défaut mooy Liss masse bi mu yor dafa tuuti. Masse bi moo baaxul. Te Liss xale la, il peut faire mieux que ça. Combat bi nag daf ci daj ay coono. Man dama ko gis 2S génn Alioune Gueye, mu naa ma ne ko sa boy bi daj ay coono ci combat bi, na jéem a reposer wu tuuti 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 tuuti, noppalu tuuti. Liss était déterminé. Liss dafa ñëw tey ak engagement ak ngar mi boo xam ne Duudu foo ko natt romb na fa. Tey Pokola moo am ndam, mais Liss am na ndam nag Duudu, parce que fi mu jaar ak Pokola, ku fa jaaroon ak Pokola takk ban par rapport différence de poids bi ñu am ñoom ñaar. Liss gëm naa ni que mu ngi ci buntu doon mbër. Liss bu njëkk ambianceur la woon, xale bu doon mbooloo mi nangam nangam, mais Liss il commence à devenir un stratège, parce que tey stratégie la bëree ak Pokola. Bi mu jëlee coup bi mu ñëwee, Liss dafa aborder combat bi ci beneen façon, te coup ba mu jël sax du yoon, parce que bu doon ci digg géew bi la day dem terre, mais wane ni na que il est entouré de vrais professionnels. Du ngar mi gi ci Liss moo ma dépassé tey. Tey Liss Ndiago, jom ji mu indi ci làmb ji moo ma dépassé, ak sérénité bi mu indi ci làmb ji. Liss était plus serein et plus calme. Boo xoolee bi mu bàkkoo ba pare, mu nga ci mukaayam toog. Avant combat bi, étirement lay def, échauffement, étirement, échauffement, ba làmb jot mu sumeeku. Liss abordé na tey combat ci façon boo xam ni ñun ñu ko yàgg seetaan musuñu ko gis mu abordé ko combat. Mais li wóor bu wóor bu wóor, s'il continue dans ce chemin là avec sérieux, Liss dana dégg daal yi. Te est-ce que gars yi duñu concert digganteem ak Pokola?
Ñu ñamaat ko ñoom.
Waaw, man si j'étais Baye Ndiaye, benn journée laa koy def Liss Ndiago Pokola.
Parce que dafa am lu ñu indiwaat ci làmb. Du tey buntu stade comme intifada entre les supporters de Liss Ndiago et des, xëy na c'est des images déplorables, mais dafay wane ñaari xale yi ni ñu ñimentee. Du tey seen combat, combat ñaari jàmbar laa gis, combat Pokola Baldé ak Liss Ndiago. Donc félicitation lañ leen di wax, dañuy wax félicitation Pokola ndax moom la ñu yëkkati loxoom. Donc dañu gëm ni que il le victoire, maanaam il est le victorieux, moo gagné. Donc félicitation lañ koy wax, di wax di courage à Liss Ndiago. Jëf nañ ñoom ñaar la ñu waroon a jëf ci jom, ci fulla, ci ngar mi. Donc ñu ngi leen di ñaanal seen làmb ngi ci kanam, ndax ay xale yu tuuti la ñu. Ah, Pokola xale bu tuuti la sax, Liss xale bu tuuti la. Donc mais fi ñu yëgsi ci làmb ak liñ jot a am ci làmb, VIP yu bëri am ñu ko.
Laaj ma li may ree lu ma.
Looy ree, Dudu?
Pour combat Ama Baldé Siteu.
Waaw, bii de ni mu annoncé woon nii, ne woon naa la.
Ñaari xale yi.
Waaw, ne woon naa la semi combat la Ama Baldé Siteu.
Non, combat boobu Yàlla bu mu.
Waaw, nee naa ne woon naa la semi combat la, semi combat la, Dudu.
Waaw.
Te lañ si Pico Pacos bi ñëw na nag. Te segam Ama Baldé ñibbi si mën a muñ combat Pokola. Ama Baldé, il est dans le sérieux, Doudou. Non, il est dans le sérieux.
Duñ ko kii.
Bu nekkul woon dans le sérieux, tey ñëw na stade sol kilor njaab, xam nga dafa mën a bandi bandilu nag, xam nga genn wala mais bu yee yaa fii, xam nga bàyyi sëñ Saaliw, mais wane na ne que lenx Pico Pacos bi, Doudou, mu ngi nëbb boppam, te loolu nag moo ko war, loolu moo ko war, Doudou.
Mi ngi noonu Zé, waxtaan wi neex na trop trop trop. Gis nga fi ma ko dugg, nee naa ko fi may ree, xam nga ko nakati buur jëli na ma. Dama xam ne li gars yi daj tey ci buntu stade bi ci diggante ki nga xamante ni moo di Pokola ak Liss Ndiago yombul. Tey Ndiago bi ñëw na wane boppam, waaye Pokola mbaam bi tey wane na boppam moom it, ci supporters yi wane nañ ko, waaye ci biir làmb ji tamit wane nañ ko.